هداية الله تغني عن هدى بشر من يستفد منه مع قرآنه يفدي. هداني الله بالماحي ومنزله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yéen mbokk yi nga xam ne yéenay teewlu site bi ñu tuddee Al Himma TV, ñu ngi def asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di sant Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala bim ñu mayee ak tawféex ñu fas yéene ànd ak yéen ci site bi, ci fas yéene ànd ak yéen ci benn programme boo xam ne nii site bi da ko jagleel ñi nga xam ne ñooy askan wi. Waaye nag programme yooyu bokk na ci li ñu tuddee Alhidaaya. Alhidaaya nag dafa nekk benn émission boo xam ne daa dugg ci biir maanaam programme yi. Mu nekk émission bu bees boo xam ne Al Himma TV da cee bëgg a ànd ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo koy suivre ci biir réew mi ak tamit ci bitim réew. Mu nekk nag benn émission bu am solo boo xam ne day aju ci nit ki ci wàllu mbirum diineem, waaye tamit ci wàllu mbirum dundam ci àddina. Moo tax kon ñu tudde ko Alhidaaya. Mu nekk nag émission boo xam ne nag incha allahu taala nañ ci fas yéene ànd ak yéen, mbokk mi di wax ak yéen ñu koy wax Mouhamadou Lamine Bara Fall imam, ak ñeneen ñi nga xam ne xëy na nañ ci dikk incha allahu taala. Ñu fas yéene daal ci ay bis bu ne dinañ ko fi jàllale, nga xam ne dinañ jël ay thèmes yoo xam ne nii yu am solo la, su ko defee kenn ku ne dina ca mën a jariñu. Waaye nag ngir ñu gën a xamle maanaam turu émission yi muy maanaam Alhidaaya, faw ñu ñëw daal di décortiquer, mooy jéem a leeral dëgg-dëgg lan moo tax ñu jël maanaam tur wi. Ndax émission boo gis rek tur woowa bu ñu ko tuddee nit ñi war nañoo fexe ba xam tur woowa mooy lan. Alhidaaya nag moom dañ ko xamee ci wàllu xam-xam, bu dee baat bi cosaan moom ci tënk rek dañuy wax ne da mooy firi li ñu tuddee al wusulu wal irsaadu ila matlub, mooy loo xam ne maanaam dalay orienté waaye jëmale ci loo xam ne moom lañ jublu. Kon loolu nga xam ne ci baat bi ci wàllu cosaan. Waaye nag bu ñu ko xoolee ci beneen anam ci wàllu al istilaax wala boog ñu xool ko ci wàllu mbirum sariya, mën nañ koo firi ci ñetti anam. Léeg-léeg mën nañ koo jàppee mu nekk li ñu tuddee amma, wala boog mu nekk xaasa, wala boog mu nekk li ñu tuddee maanaam tawfiq. Insha Allah taala dinañ ko leeral. Bu dee li ñu tuddee alhidayatul amma, loolu ba xam ne dañuy wax ne dafa ëmb mbooleem li ñu tuddee alkainatul hayya, mbooleem suñ borom li mu bind yépp ñu nekk alkainaat di dund. Kon nit da ciy dugg ak jinne ak xeeti mala yi dañ ciy dugg. Xam ne suñu borom subhanahu wa taala mooy def maanaam ak hidaaya xam ne ñëpp ñoo ci bokk yem. Te loolu suñu borom ci Alxuraan dafa ne sabbih isma rabbikal a'la allazi xalaqa fa sawwa wallazi qadara fa hada. Kon boobu la ñu tuddee kon alhidayatu al amma. Waaye nag bu dee alxaasa tamit suñ borom subhanahu wa taala dafa ñëw jagleel ko nag ñi nga xam ne ñoom la yónni ñoo ci jiitu, muy al anbiyaau wal mursalin, mu yonent yi, waaye tamit teg ci asaalixuuna yi ak tamit ñi nga xam ne ñooy ay maanaam ay awliyaa yi ak tamit ñi nga xam ne ñooy mursiduuna yi, ñëpp dañ ciy dugg, nga xam ne suñu borom moo leen ko jagleel. Mooy ñi nga xam ne dañuy jël nit ñi di leen teg ci yoonu Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Yàlla def na ko ñëpp. Loolu nag misaal mi jox rek mooy ku mel ni yonent bi alayhi salaatu salaam, suñu borom waxoon na ko ne innaka la tahdi ila siraatin mustaqim, ne yow nag yaay maanaam teg nit ñi ci yoon wi nga xam ne mooy yoon wi siraatin mustaqima, te mooy lu jëm ci wàllu mbirum diine. Kon loolu ko dañ ko tuddee ab xaasa, nga xam ne kon jàngalekat beeg maanaam ki yar ak ñëpp kon dañuy dugg ci boobule hidaaya. Ñetteel bi nag li ñu tuddee al hidaayatu at tawfiq, boobu nag suñu borom subhaanahu wa taala mooy ki nga xam ne moom moo ko yelloo, nga xam ne ci moom lay dellu, ajuwut ci mbirum doomu aadama. Loolu nag liñ ci joxe misaal Bokk na ci yonent bi alayhi salaam bi nga xamante ne maanaam bàyyi taxam wala maanaam maamam Abu Talib bi mu nekkee ci wàllu sukuraat, yonent bi dafa dem di ko seeti. Waaye nag yonent bi suñ boroom, yonent bi bëggoon nag mu dugg ci lislaam, mu wax ko ne ko waxal laa ilaha illallah. Waaye nag fekk nag Abu Jahli mi ngi ci peggam toog ak Abdullah ibn Abi Umayya mi ngi nekkoon ci wetu toog. Ñooñu nag tax léegi nag ba mun ta wax maanaam baatu laa ilaha illallah. Yonent bi nag suñ nag xolam daa di xaw a sot nag. Waaye nag suñ boroom moom xamal ko ne ko kat ne ko innaka laa tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Xam ne kon aaya boobu nag ni ko Saïd ibn Musayyib nettalee wax ne kon aaya boobu ci moo tax mu wàcc. Nga xam ne kon yonent bi amoon yéene maanaam maamam jooju wala bàyyi taxam boobu maanaam dugg ci lislaam, waaye nag suñu borom ne ko déedéet, nekkul ne yow yaay ki nga xam ne li ñu tuddee maanaam hidaayatu tawfiix yaa koy def, waaye suñu borom subhaanahu wa taala moom moo koy def. Ba tey am na beneen aaya boo xam ne suñu borom tamit da ci wane ne moom moo yor hidaayatu tawfiix, fi mu waxee ne xad jaakum minallaahi nuurun wa kitaabun mubiinun yahdi bihi llaahu man ittaba'a ridwaanahu subula salaami wa yuxrijuhum mina zulumaati ila nuuri bi isnihi wa yahdihim ila siraatin mustaqim. Nga xam ne kon suñu borom li ñu tuddee hidaayatu tawfiix mooy ki nga xam ne moo koy am, moo ko yore. Xam ne kon bu xoolee kon ci côté boobu suñu borom subhaanahu wa taala côté boobu moom moo koy maanaam yor. Ba tey waxaa daane yahdillaahu almuhtadi, suñu borom mooy ki nga xam ne mooy gindi koo xam ne nii dafa jub. Nga xam ne kon boo xoolee kon ci ñetti xamle yooyu rek maanaam hidaaya, kon émission bi kon am na boo xam ne moom da ko caa taxawee, mooy lan? Day woo nit ñi fi nga xam ne fi lañ war a jaar ci seen mbirum diine ak tamit ci seen mbirum maanaam li ñu tuddee àdduna. Kon day dugg ci li ñu tuddee maanaam alhidayatu alxaasa, waaye nag du dugg ci alhidayatu al amma, waaye tamit li ñu tuddee maanaam alhidayatu atawfiix. Moo tax alhidaaya dafa nekk lu am solo, am solo gu am solo, moo tax nit ñi kenn ku ne sooy ab jullit di jaam Yàlla bi fu set di nga ñaan suñ borom mu defal alhidaaya. Ndax kuy julli di nga jàng faatixatul kitaab, te booy jàng faatixa faaw nga wax ihdina siraatal mustaqim. Moo tax kon émission bi kon tur wi day wuyoog loolu, xam ne kon day teg nit ki ci maanaam ci yoon. Waaye tamit gis nga ne julli bi dina ñaan suñu borom jubal ko ba mu soog ko jëm xelam. Jàng nañ ci alquran rabbana laa tuzigh qulubana ba'da is hadaytana, loolu tamit jàng nañ ko. Waaye tamit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ñaan suñu borom naan daan ko naan allahuma, daana ko ñaan naan ko allahuma ahdini wa saddid xotaaya, Yàlla kon Yàlla nga ma gindi waaye nga jubati man tamit samay jéego. Waxaa daane allahuma ahdini, allahuma inni as'aluka rahmatan min indika tahdi biha qulubana. Xam ne kon daal boo seetloo kon maanaam jëmi alhidaaya dafa am solo, waaye tamit dafa nekk loo xam ne nii lu am njariñ la, lu am maanaa la. Moo tax kon Sen TV bi di ñu tuddee Alhimmatu andi ko nag mu nekk programme bu yees boo xam ne insha Allah dañ fas yéene ànd ak yéen ci ay bés bu ne, waxtaan ci yéen ci ay points yoo xam ne points yu mën a jëriñu la. Kon ñu ngi tënk fii rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
هداية الله تغني عن هدى بشر من يعزب منه مع قرآنه يفدي. هداني الله بالماحي ومنزله.